Média, mbokk yi ànd ak ñun, ñu ngi am mbégte di dellu si ak yéen ci seen émission Faram Facce, ni ñu koy defee àllarba bu jot ci waxtu bi ñu ànd ci ak yéen. Muy émission boo xam ne nag dafay dikk ak yéen ci waxtaane tolluwaayu réew mi. Tolluwaayu réew mi nag, ku ko wax di nga ko wax ci wàll yi nga xam ni yëpp moom la réew mi ëmb, di nga ko wax ci wàllu koomam, di nga ko wax ci wàllu tàggat yaramam, di nga ko wax ci wàllu wér-gu-yaramam. Mu nekk ponk yoo xam ni moom la ñu leen di tànnal àllarba bu jot di ko waxtaanee ak yéen. Di tànn gan nag, gan gu ñu jàpp ne dina leen gindi ci xam-xamam, ci xalaatam, ci li nga xam ni moom la ñuy xaar ci ñoom. Tey nag ñu di ci dalal Bougane Gueye Dany, moom moo jiite mouvement bi nga xam ne mooy Gëm sa bopp. Moom la ñuy recevoir, mbokk yi, tey ci seen émission Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Maa ngi lay nuyu, monsieur Guèye Bougane.
Maa ngi lay ziar bu baax, Pape Ngagne. Maa ngi lay sant bu baax, di rafetlu jotaay bi ak ñëw bi ñu ñëw ci kër gi. Di ziar ñëpp bu baax a baax a baax.
Jërëjëf. Dañuy tàmbali waxtaan bi tuuti rek, xam naa ñu doore ko ak wàllu politique. Bougane, amuloo benn regret ci le fait que bokkuloo ci Yewwi Askan Wi? Amoo ci looy reccu?
Jërëjëf Pape, nga baal ma rek ma ziar waa Touba. Tàmbale ko ci Serigne Mountakha Bachir. Xam nga ñun nag waa Daaru Xudoos, suba la suñu màggal. Kon dafay jaadu rek ma ziyaar bu baax sëñ Ahmadou Makhtar, ziyaar sëñ Abdourahman, ziyaar suma sëriñ, sëriñ Moustapha Ndiagne Mouhamed, di sant ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi féetewoo Daaru Xuddoos te di leen ñaanal màggaluk jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ñu waajal màggal gu mag ki, incha Allah.
Amiin yaa rabbi.
Maa ngi rafetlu bu baax ñëw bi tey, di la yëgal rek ne ci sama àdduna amut lenn loo xam ne dama koy réccu. Bépp décision bu ma jël, décision bu ma mûrir la. Et li am solo du man suma jëmm, mooy principe yoo xam ne moom la ñuy xeex, jëf yoo xam ne moom la ñuy xeex. Li am solo pour man mooy Sénégal ak fi ñu bëgg jëmee Sénégal. Kon Aw ma benn ci benn.
D'accord. Xam nga pare non Mais xam nga aussi dafa am ay décisions yoo xam ci politique, pour man boo ko jëlee itam dafa faw ñu taxaw seetlu ko, parce que Yewwi Askan Wi, maa ngi fàttaliku bi ngay budde seen rencontre boobu ci ay problème mu couleur rek, ay problème mu logo. Tey nga gis jéego yi nga xam ni Yewwi Askan Wi def na ko, jéego yooyu ñu gis ni yow ak sa coalition daanaka defu leen xaaj bi. Moo tax ma bëggoon xam rek ndax amuloo dara loo ci regretter tey. Est-ce que bu doon démb la, décision yi nga jël ci bañ a bokk ci Yewwi Askan Wi, di nga ko def?
Pape Ngagne, wutalu ma sama bopp, wutuma pal pour man suma bopp. Li may wut pour Sénégal la. Et jàpp naa ne décision bu ñu jël rek, décision bu ñu mûrir la, comme lu ma wax.
Loolu wax nga ko.
Ci biir coalition la ñu nekk. Lépp lu ñuy jël des koy waxtaane. Ku nekk joxe ci xalaatam. Li am solo mooy dem nañu élection locale. Natt nañu suñu bopp. Ci natt googu ñu natt suñu bopp, am nañu 222 000 voix. 222 000 voix yooyu, boo ko méngalee ak ñeneen ñi nekkoon ci yeneeni coalition, nga xam ne suñu borom cëral.
200 yooyu, Bamba Fall nee na nga génne ko ci.
Bamba Fall la mu yóbbu woon nanguwaat naa ko.
Non, nee na nga génne ko ci. Te xam nga ni nee na nga génne ko ci. Donc booy calculer koo xam ne nee na nga génne ko ci parce que circonstance moo leen boole woon, après jeex na.
Xanaa kon circonstance moo taxaat Benno Bokk Yaakaar ñu duma ko Médina ci législative yi weesu. Circonstance moo tax Sicap ñu dumawaat leen fa. Circonstance moo tax Pikine ñu dumawaat leen fa. Circonstance moo tax Saare Biiji ñu dumawaat leen fa. Circonstance moo tax Kuusi ñu dumawaat leen fa. Dama bëgg nga xam ne fépp fu ñu jaaroon, Malika, Kër Massar, fépp fu ñu demoon ronki suñuy nit, képp ku demoon Bennoo, jóg gi ñu jóg tax na ñu duma la, duma Benno Bokk Yaakaar, ngir wan leen ne Sénégalais yi dong ñoo yor kàddu. Ki jóg voteel Gëm sa bopp, kooku buggutoon voteel Benno Bokk Yaakaar. Kon bu ñu leen trompé, escroqué leen, jël seeni voix yóbbu ko ngir troqué ko ak leneen lu mu mën a doon, Heureusement que am nañu un peuple boo xam ne c'est un peuple souverain. Ce qui s'est passé à la Médina moom moo xaw xew fépp foo xam ne Benno Bokk Yaakaar wala Macky Sall jaar na fa ronke suñuy nit. Mais dama bëgg rek nga xam ne encore une fois, Pape Ngagne, man dama bokk ci ñi jàpp ne lu suñu borom def rek dafa fekk mooy li gën. Bu du toon élection locale yi ñu weesu, du ñu xam nu Gëm Sa Bopp toll, du ñu xam lan mooy dayoo Gëm Sa Bopp ba mu mun a jaaxal ñu yor réew mi ba ñu ñuy jéem di galgal. Li am solo mooy tey suñu borom wane na ne Gëm Sa Bopp, c'est une réalité. Ma lay leeral rek ne Pape, Gëm Sa Bopp mouvement la, maanaam bu doon ku nekk ci ëtt wi ñu ne gone la guy daagu.
Mais Bougane, nga baal ma, mais est-ce que juumuloo ci fi nga bëgg a yóbbu Gëm Sa Bopp? Parce que ci ay élection ay baromètre la. C'est-à-dire dañu génn ci ay local. Mais buñ ko tànnee nga may wax ay 2000 et quelques voix. Waxuloo ma par exemple yow gañ nga mairie wala diw gañe na, mais waxuloo ma loolu. Ah, lan nga may wax? Ay am nañ ay conseillers fii, am nañ ay conseillers fële.
On a gagné cinq mairies sous la bannière de Gëm Sa Bopp, pour votre information.
Waaw, mais loolu laa lay wax nii. Xam nga ku ci mel ni Bamba Fall ni pare non, génne ma ci loolu.
Waaw, dégg.
Keneen ak keneen, la même chose.
Xam nga.
Mais xam nga loolu aussi boo ko bëggee comptabiliser yow ci sa bilan.
Dama bëgg ñuy waxtaan.
Waaw.
Gëm Sa Bopp Médina, 9600 voix la amoon. Dëgg la wala du dëgg? Ki ñuy tuddee Messi ne Yàlla ko yónni Médina, mu am ñaata? 8600. Ñu dem élection législative, ñoom ñëpp ñu boole leen, mënuñoo am 8000. Waaye kon ñun suñuy 9000 dellu si na. Dama ne waa Médina, Gëm Sa Bopp la ñu gëm.
Léegi d'accord, léegi Bougane, boobu ba léegi yaa ngi tiré couverture victoire Yewwi bi, yaa ngi koy xëcc ci sa bopp. C'est-à-dire maa ngi lay dégg noonu nga bëgg a waxee lan nga bëgg a expliquer ci loolu, que victoire bi Gëm Sa Bopp la. Est-ce que loolu mën nga loolu nga bëgg a wax wala lan nga bëgg a wax?
Jërëjëf.
C'est-à-dire victoire Yewwi Wallu bi dafa mel ni da nga ko bëgg a tirer, da nga ko bëgg a xëcc.
Jërëjëf Pape Ngagne. Yamale victoire opposition bi ci Yewwi wala Wallu wala keneen ku mu mën a doon wala man sama jëmm ju xeebu ji, gàtt gis-gis la. Sénégalais yi ñoo sanctionné Macky Sall. Sénégalais yi ñoo taxaw ne lii fi amoon dootu fi amati. Sénégalais yi ñoo taxaw ne Macky Sall, da nga doon wax nii oui nii non, ñun danañ la wax ne non la, wan la ko de manière très claire. Mooy fi nga xam ne foofu nga jëm, ñun Sénégalais yi bëgguñu ko. Dankaafu Macky Sall ne ko nag troisième mandat bi nga xam ne nangu woo wax nii oui ni non ndax manqué élégance politique, ñun Sénégalais yi danañu la teg ci yoon, wan la ne ñun Sénégalais yi non la ñu wax. Kon amul kenn ku mën a taxaw fëgg dënnam ne lii mooma.
Bougane.
Séné.
Non.